Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Aaya 98 ci suuratu Yunusa alayhi salaam. Ñu war fee tàmbale, war a jeexal saar wi ci kàttanu Yàlla tey jii di talaata 13 Ramadan 1447 hijriya, dëppoo ak 3 fan ci weeru mars 2026. Borom bi di wax ne: falawla kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa qawma Yunus lamma aamanuu kashafna anhum cadaaba alxizyi fi lxayaati dunya wa mattacnaahum ila xiin. Saar wi nag aw turam a ngi nii di dora feeñ. Yunusa kenn la ci yonentu Yàlla yi alayhimu salaatu wassalaam. Borom bi tudd ko ci téere bii di Alquraanul Karim ñeenti yoon. Turam feeñ na ca suuratu Nisa, ba borom bi di waxee ne ñun ñoo la wax yu comme niñ wax yoo woon Noox ak yonentu ye ñëw gannaawam. Teg ca wa awxaynaa ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaquba wal asbaata wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haaruna wa Suleymaan wa aataynaa Daawuda zabura. Turam feeñaat ca suratul An'am: wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Comme ni mu feeñaatee ci aaya bii: falawla kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa qawma Yunus, ci saar wi ñu tuddee ko. Aw turam ñëwaat na ca wa inna Yunusa la minal mursalin ca suuratu Saafaat. Borom bi tudd ko ci aw meloom, tuddee ko borom jën wa, wa dannuuni id dahaba mugaadiba. Tuddaat ko ca wala takun ka saaxibil xuuti id naade wa huwa makzuum. Kon sikk amul ne Yunus alayhi salaam kenn la ci yonentu Yàlla yi Alquran tudd. Yonentu yi bari nañ, waaye yi Alquran tudd ñoo ëpp dayo fa Yàlla yonentu yi Alquran tuddul. Moom nag Yàlla nga ko yónni woon benn dëkk bu nekk ca Iraq, fee ñuy wax Iraq tey, dëkk ba tudd Niinawa. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal ca bam jógee Taayif ak jaam boobu mu doon waxal, laaj ko fu mu bàyyee ko, mu tudd ko Niinawa, mu xamal ko ne mbokkam yonentu Yàlla Yunus foofu moo doonoon ab dëkkam. Moom nag dañuy wax ne Yàlla da ko yónni mu woote ci li yonentu yi daa woote, mooy wéetal Yàlla, bàyyi xërëm yi ak bokkaale gi, digle jaamu Yàlla, digle yu baax ya, tere yu bon ya. Nit ña bañ. Ab diir muy woote, nit ña bañ, mu mer, mere waa dëkk ba, gàddaay dem, te ndigal lu leer lu bàyyi ko ci Yàlla dikkulut ko ne ko na gàddaay. Balaa muy dem tëkku woon na waa dëkk ba, mbugalum Yàlla dana ñëw ci yéen, ndax loolu mooy sunnatullah. Fu yonentu wootee nit ña fetteerlu, dumay Yàlla wàcc ci seen kaw. Moom nag am lu xew loo xam ne lu spécial la, te mooy mbugal ma bam demee bay bëgg a wàcc, ba waa dëkk ba jàkkaarloo ak moom jaaxle tiit, dañoo tuub. Yàlla nangul leen tuub, Jéggal leen, teggil leen mbugal ma. Te loolu daawul am. Ki fetteerlu woon ba jàkkaarloog mbugalum Yàlla, tuub amatul. Lu mu mën a wax rek, yëf yi day dal ci kawam. Bul fàtte Firawna mais nga xam ne bam jàkkaarloog mbugal, nee na amantu, gëm naa. Nee na laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil, nee na wa ana minal muslimin. Kon ma ngay saxal ak tuubam ñetti yoon, waaye taxul Yàlla nangul ko, ndax buntab tuub tëju na ci xaal bii mu toll, muy jàkkaarloog mbugal gannaaw boo fittaroo lu yàgg. Ñoom nag Yàlla baaxee na leen seenu tuub jariñ leen ci xaal boobu, Yàlla yëkkati mbugal ma. Waaye Yunus a dem gi mu doon dem, war ca gaal ga, war a jéggi dëkk ba, war a jéggi géej ga. Dañuy nettal ne gaal gi dafa yëngu, géej ga baj-baji. Ca seen aadaak lañ xam ñu ne lu mel nii bu xewee rek mooy am na jaam buy daw ab sangam bu ne ci gaal gi, faw ñu xam ko, seppi ko sànni mu lab dee moom rek, ñun ñi ci des ñu mucc, wala ñun ñëpp ñu ànd ak moom lab dee. Bañ tegoo ay bant ngir xam kan lañuy seppi sànni ci géej gi, bant ba dal ci Yunus. Bañ ko sànnee, jën wu rëy wan na ko, mu nekk ci ay xat-xat, nekk ci lëndëm. Alquran ay lëndëm la ko tuddee, ndax guddi gi lëndëm na, géej gi lëndëm na, biiru jën wi lëndëm na. Kon mi ngi ci xaal bu jafe, bu metti, waaye teewul mu teewlu Yàlla, dellu ci Yàlla, woo Yàlla, tuubal Yàlla, jégglu ko. Loolu dina jàngal mbir lu mu xat-xat, lu mu jafe-jafe, bul naagu, dellul ci Yàlla sa boroom. Yàlla foo ko woowee rek aji dégg la, te aji wuyu la, aji jege la. Moo tax ba mu ko woowee Yàlla da ko wuyu. Borom bee ko wax ca wa dhannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumaat. Lan la wooyee Yàlla, lan la tuubee ba Yàlla jégal ko? Mooy baat yi: an laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Dafa delloo lépp Yàlla, seede ak kennam ak wéetam, kenn yeyul jaamu ku dul yow borom bi. Ne ko Yàlla, maa ngi lay sori lépp lu yellul ci yow, maa ngi tudd sak sell, man day sab jaam laa, tooñ naa la, maa ngi lay jégalu. Yàlla daal di koy jégal. Alquran nee na man Yàlla maa ko wuyu, te noonu ñu wuyoo ko musal ko, noonu la ñuy musalee way gëm yi. Moo tax aji gëm jum mën a doon rek, lu mbir yi xat-xat, lu metti metti, Yàlla dara taxu ko, dara jafewul fi moom. Bi loolu amee nag la Yàlla jox ndigal jën wa mu yàbbi ko ca tefesu géej ga, mu génn ca biiru jën wa, fekk sonn na, lott na, xiif na, mar na, wéradi na. Loolu borom bi wax na ko ca suratu Saafaat: id abaqa ila alfulki almashxuun. Ba mu dawee dem ca gaal goog nga xam ne sart nañ ko duy ko bam fees, waaye fa saahama fa kaana min al mudxadin. Bañ tegoo bant pour kan la ñuy sànni, mu bokk ca ñu gën a ñàkk sens, ñu sànni ko ci géej ga, jën wa wan na ko. Yàlla ne bu sàbbaalutoon, bu waxutoon subxaanak, bu waxul woon an laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min alzalimin, doon na sax ci biiru jën wa mu doon bàmmeelam ba bésub dekk. Waaye ci mbaaxu Yàlla sàbbal na, wax na baat yi, Yàlla nangul na ko. Fa nabaznaahu bil araa wa huwa saqim. Nee na ñu sànni ko ca ndend la, ca tefes ga, muy àll bu amul garab, amul ker, amul lu nit mën a dundee, te moom saqim, ku ràgg la, ku sonn la ci biiru jën wi mu nekkoon. Yàlla ne wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Ñu saxalal ko benn garab, ca saasa garab ga màgg meññi, muy xéewlu di dund ca meññitum garab ga. Am na ñu wax ne garab ga keral ko, Muy kerlu ca ker ga ba amaat kàttan, dëgër, am ak wér. Garab ga nag yaqtiin la. Yaqtiin mooy naajo. Naajo ni nga ko xamee, doom ba la ñu tuddee duba wala xaraw. Garab googu nga xam ne day law, am ay xob yu mag, di law di yaatu, waaye nekkul garab guy taxaw di yëkkati ay bànqaas. Ànd ak nag kàttanu Yàlla mën na koo lawal, yëkkati ko ba mu mën koo keral, waaye daal dund na ca ba dëgëraat. Borom bi yónniwaat ko mu dellu ca nit ñam jóge woon, woote ñëpp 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 daal di koy gëm. Boobu dëkk ba lu mat 100,000 ak lu ko ëpp ñoo fa dëkkoon. Moo tax yàqtiin moomu bokk ci garab yi nga xam ne garab la yu baax, yoo xam ne ki koy jëfandikoo dana def ci aw yaramam ay ferñeent yu koy jariñ, yu koy kàttanal, yu koy saafaral ay jàngoro. Ci la Yàlla saafara yonentu Yàlla Yunus gannaaw xaal bu metti boobu mu dund. Bokkoon na ci garab yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg daan ko jëfandikoo. Boroom xam-xam yi ci lislaam Yàlla rek leen mën a fay. Baaxaluñ yonent bi dara, léppam lañ jàngale ba xeeti lekk yam daan lekk. Yonent bi jëlee nañ ci Ummu Salamata radiyallahu anha, bokk na ci lam daan lekk ashiwa, maanaam ndawal gu ñu lakk. Ummu Salama nee na indil naa yonent bi ndawal gu bàyyeekoo ci wetu gàtt, ñu lakk ko mu jëfandikoo ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu noppee mu jóg daal di julli te jàppuwul. Loolu doon jàngale lekk luñ togg ci safara bokkul ci yii yàq njàpp. Loolu mooy aaxirul amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Njëlbeen ga bu ku jàppwaan bu lekkee loo xam ne ci safara la jaar door a ñor, day dem jàppiwaat. Waaye nag yoon tof mujjoon bàyyi loolu. Yonent bi daana lekk li ñuy tuddee alxadiid. Ca jamono jooju jumtukaay biñ daan dencee ndawal mooy seel ko, denc ko, di ko wekk ci naaj wi, mu mën faa def ay fan te du soppiku, du nëb. Saa buñ soxlaa dagg la ñuy dagg togg. Am na ci saxaaba yi ku nettali ne dañ doon tukki bés, ma rendil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn gàtt. Ba ma noppee mu ne ma aslex laxmaha, defaral ndawal gi. Ma defar ko ay seel. Bët bu set ci la ñuy xewlu ba ñuy dellu Madina. Daan na lekk it moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam aw res wu ñu lakk. Noonu la daan def ci bésu tabaski. Daraan xëy jàpp woor balaa dog am tabaskeem lañ lakk res wa mu dog ca. Wax nañ ne ci ndawal fa tolloog baat ba bokk na ca lam gënoon a bëgg. Yonentu melal na ndawaluk baat ne mooy haadiyatu shaati ilal xayr wa abadaha anil adha. Ma ngi ca musnadul imam Ahmad Ibnu Hanbal. Ndawal gi ci gàtt doq gi, doq yi mooy gindee gàtt gi jëmee ko ci yow, te mooy la gën a sori ak lor ca ndawal. Bokk na ci lam daan jëfandikoo ndawalu ginaar. Xadis jàngal na ko bu ñëw ci Buxaari ak Muslim ak yeneen téere xadis. Alximaarul waxshi, mbaamu àll, te mbaamu àll mi tax ñuy wax amul, wala bu amee it bariwul fii ci Sénégal. Bokkewul ak li ñuy tuddee mbaamu àll ñun. Ñun li ñuy tuddee mbaamu àll xam ko bu baax ci réew mi, rawat na baykat yi ci yenn gox yi. Loolu mbaam xuux la. Loolu wolof di tuddee ngara, ñii naan mbaam àll. Loolu moom mooy mbaam xuuxum àll, moom daa xaraam comme ni mbaam xuux mii ci kër gi xaraamee, wala mbaam xuux mi ci kër gi sax moo xaraam comme ni mbaam xuux moom ci àll ba xaraamee. Mbaam moo xam ne nag du mbaam xuux, mbaamu àll la. Yooyu ñuy seetaan télé di xool documentaire yi wane xayawaan yeeg, gis ngeen mu niroog mbaam te am ay couleur, am ay rëdd, doon lu taaru ci couleuram ya. Boobu mooy bi lislaam Daganal ko ko lekk, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo. Moo tax boobu moom feeg jàppuñ ko indi ko ci kër gi yeew di war ak a sëf rek daa dagan. Ndawalu gëlëm yoon daana ko jëfandikoo lu bari, dafa bokkoon ci dundu arab yi. Jëfandikoo na ndawalug lëg, xadis ba Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali ko, ñu jëlee ko ci Anas Ibnu Malik. Jàpp nañ lëg, rendi ko, lakk ko, jox yonent sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jël ci dara jox yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk ko jëfandikoo. Naka noonu dawaabul baxr, xeetu jën yi, jëfandikoo na ko sallallahu alayhi wa sallam. Daan na lekk it as sarit. Sarit mooy ndawal guñ togg ñeex ma ñu boole ko ak mburu. La shaacir ba waxoon: ida mal xubzu ta'dumuhu bi laxmin fa daaka amaanatullahi saridu. Saa boo jëlee mburu rëndee ko ndawal, sarida ñu noonu. Daana jël mburu it def ca diwu ñor wala beneen xeetu diw, jëfandikoo ko noonu. Waaye daan na lekk lii ñuy wax muy garab gi Yàlla saxalaloon Yunus, muy garabu yàqtiin, meññet mi di adduba naajo, ñu bari ci réew mi xam nañ ko. Moom yoon da koo bëggoon, daf koo bëggoon lool, ba buñ tegee boolu añ bi wala boolu reer bi mu am naajo. Naajo moom day dem ci añ, di dem ci reer, dem ci ndekki, day ànd ak cere, di ànd ak ceeb. Waaye yoon da koo bëggoon ba dafa daan topp ci biir ndab li, feeg ma nga des ca bool ba, fu mu nekk da koy jël. Anas Ibnu Malik nee na man looloo taxoon damaa bëggoon naajo. Anas nee na dama koo bëggoon lool ndax damaa bokk ak yonent sallallahu alayhi wasallam bés, yonent bëgg ko lool. Wa kaana tujibuhu wa kaana yattatabi'uha min xawaaleyil qasa. Maanaam yonent da doon topp naajo yi ci biir bool bi di ko jëfandikoo. Anas nee na booba laa bëgg naajo nag ba ni mu wuy jee boroomam radiyallahu anhu. Xeeti garab yi meññ it bari na ci yum daan jëfandikoo, rawat na la arab yi gënoon a xam, mel ni tàndarma ak raisin ak yu mel noonu. Naka noonu soow ak dax ja cay bàyyeekoo, farmaas ba cay bàyyeekoo, yooyu yëpp yonent daan na ko jëfandikoo ni ko boroom xam-xam yi siira jàngale. Daan na jël tàndarma di ko boole ak mburu, maanaam xar mburu, jël doomi tàndarma yi dindi xoox yi, ni ngay defee yow beurre wala yu ni mel ci mburu, mu jël tàndarma ji def ko noonu ci biir mburu mi doon koo jëfandikoo. Waaw, lii nag lu mat a xam la, yonent bi ca nam daan dundee ak lépp lu mu bëggoon. Waaye nga xam yow jullit ne Yàlla moo daganal at tayibaat, moo tax yonentu ya jàppandi woon ca jamonoom ca barabam yooyu la daan xewloo. Tayibaat mooy yu lew yu dagan yi Yàlla may jullit ñi ñu jëfandikoo ko ci xeeti lekk yeeg naan yeeg sol yeeg waruwaay yi, lépp lu ci dagan rek sañ nga koo jëfandikoo. Santuñ la nga roy yonentu ci lii la daan lekk kon loolu laay lekk, wala lii la daan sol kon loolu laay sol, wala ab lalam nii la daan mel, wala lii la daan war loolu laay war. Du noonu. Teewul nag kum neex kum neex yonentu bëggoon na lii ci aw ñam, nga bëgg ñam woowa comme ni ko Anas Ibnu Malik waxee, ngir loolu moom mooy seen tolluwaay ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu xam ne bëgg na ko rek dañ koy jéem a bëgg, moo xam se xeeti sol yi la, xeetu lekk yi, xeetu naan yi, loolu màndargaam bëgg yonentu bi la, bëgg gu tar. Kon kooku mooy yonentu Yàlla Yunus. Ñu ngi tolloon ci shajaratu yaqtiin ga ko Yàlla saxal. Ba mu jógee ci loolu Yàlla yónni ko ila miati alfin aw yazidun, 100,000 wala lu ko ëpp. Ba mu demee fa amanu, loolu it lu rëy la, bariwul ndem am na yonentu Yàlla yi ko am loolu. Yàlla yónni ko mu dem ca ñam ko yónni, ñëpp ñëpp gëm, ñëpp ànd gëm. Waaw, ndax ñoom dañoo tuub tuub gu tar, bañ demee ba yëg ne ñi ngi gis luñ xamul, Mbugal a ngi ñëw te weddi giñ weddi yonantu bi Yàlla yónni woon moo leen ko yóbbee. Dañoo tuub ànd di toroxlu di jooy ba jël jur yaag bahima yépp tàqale doom yaag yaay ya. Loolu doon seen màndargaam tuub ba Yàlla nangul leen, jéggal leen. Moo tax borom bi ne falaw laa kaanat, lu teewoon nekk xaryatun ab dëkk amanat boo xam ne gëm na Yàlla gannaaw ba mu jàkkaarloo ak mbugal, fa nafaaha jariñ ko imaanuha gëmam ga. Mu dafa doon wax ci aaya bi ñu taxawoon démb, ñoom bu leen aaya yëpp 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 dikkuloon du tax ñu gëm. Am na ci nit ñi seenu fetteerlu, kullu aaya kéemtaan lu mu rëy rëy, firnde lu mu leer leer dañuy weddi. Baraana kuy werante lañ koy wax leer nañ ñi, kuy weddi dara ay firnde yu rëy yu leer di ko saxal, waaye mu fetteerlu di weddi rek. Kon ñooñu mel noonu duñ gëm lu dul dañoo gis mbugal ma, xataa yarawul azab al alim, te buñ gisee mbugal ma gëm dootul jariñ. Lu tee ñooñu Yàlla doon mbugal bañ jàkkaarloog mbugal ñu tuub yàgg tuub ga jariñ leen. Falaw laa kaanat, lu tee nekk qaryatun dëkk amanat boobu gëm na, fa nafaaha jariñ ko imaanuha ak gëmam. Lu tee loolu am, lu tee dëkk bu wedd Yàlla ba mbugalum Yàlla wàcc ñoom ñu jàkkaarloog mbugal ma tuub, tuub ga jariñ leen. Foofa du waxtoo tuub, wala ta xiina manaas, tuub weesu na, ay buntam tëju na, moo tax tuub dootul jariñ foofu. Yàlla settee ne illaa xawma Yunus, ah xanaa lu dul nitu Yunus, ñoom day lamma amanu bañ gëmee, kashaf na wuññi nañ anhum walis leen azabal xizyi, mbugalum gàcce ga, mbugal moo xam ne mu leen waroon a gàcceel la, wuññi nañ leen ko fil xayaati dunya, ci dundub àdduna bi. Borom xam-xam yi wuute ci teggi goog Yàlla teggi leen mbugal, ndax fil xayaati dunya àdduna rek la yem, alaaxira da leen di mbugal, wala da leen a teggil mbugal àdduna ak alaaxira. Daf leen a teggil mbugal àddina ak alaaxira, doonte fii fil xayaati dunya la saxal, waaye ci yeneen aaya Yàlla dafa wax ne yebalaat na Yunusa ila miati alfin aw yaziduna fa amanu, te imaan day teggi mbugalum alaaxira. Wa mattaanaahum, ñu xéewal leen, ñu nekk ci jàmm ak xéewal di dund ilaa xiin ba jëmmi jamono, ba seeni àpp jot ñu faatu. Loolu ci gàttal mooy xissab Yunus alayhi salaam. Lu mu néew néew nga war cee jël bind, dellu ci Yàlla saaboo jaaxle, lu xaajoo rëy rëy, lu jafe-jafe tar, lu mbir lëmu lëmu, lu mu lënt, lu mu jaxasoo, Yàlla mën naa lijjanti, mën naa defar lépp. Dellu ci Yàlla, tuub tuub gu dëggu, ñaan Yàlla ndimbalul Yàlla dikkal la. Nga mën cee jàngit màggug baat yi Yunus doon woowe boroomam, an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ndax tuub dëgg-dëgg, aju tuub ji day nangu tudd ay bàkkaaram, jéggalu ko boroomam, inni kuntu min alzalimin. Loolu la Aadama ak Xawa waxoon, rabbana zalamna anfusana, tooñ nañ suñ bopp, nangu nañ, jéggal ñu, boo ñu jéggalut yërëm ñu, ñu perte tey ak ëllëg. Kon i'tiraaf lu am solo la ci tuub. Tooñ lu mu rëy rëy, jéggalu da ko ëpp doole. Gis nga nitu Yunus yooyu sax day ak waxtu wiñ tuub, waaye dëggug tuub ga ak melokaan yañ tuubee, soppi seeni yére, sol yére toroxlu, jàpp baahima ya, teqali yaay ak doom ya, ñëpp talal seen loxo di jooy di ñaan, borom bi wallu leen ak ndimbalam, teggil leen mbugal ma. Waaye nga jàngee ci xissa bi it xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Maanaam yow buñ la yónnee woon demal dëkk sàngam nga woote, nga dem woo ñu bañ, nga wax wax ñu féttéerlu, nga wan leen gannaaw dem. Ci sa tolluwaay day mel ni defoo dara, defoo dara lu aay. Loolu mooy sa tolluwaay. Waaye am na koo xam ne nag tolluwaayam fa Yàlla, yonentub Yàlla moom lépp léppam da ciy déglu boroomam. Bu demee te amul ndigal lu leer lu wàcc bàyyeekoo ci boroomam rek, loolu day doon lu rëy rëy, moo tax jafe-jafe yi ko gaar gaar ko. Yàlla joxoñ na yonentu Yàlla Muhammad ne ko wala takun ka saaxibil xuuti is naade wa huwa makzuum.
Bul mel ni boroom jën wa, te mooy gàddaay dem ngir woona nit ña ñu bañ, te Yàlla newut ko demal. Yàlla ne am na chance, lawla an tadaarakahu nicmatu min rabbihi la nubida bil araa'i wa huwa mazmuum. Bu ko xéewal dabaatuloon, xéewal gu bàyyeekoo ci boroomam, jën wa dana ko sànni, mu doon ku ñu ŋàññi, doon ku doyadi, ku ñàkk solo. Waaye chance ba mu am, tuubal Yàlla, woo Yàlla, Yàlla ijtibaawu ko, fajj tabaahu rabbuhu, Yàlla boole ko ci jaamam yim tànn, boole ko ci jaamam yu baax yi, fa jaalahu min as-saalihiin. Kon moom ci saalixoon yi la bokk. Alquran fu mu taggee aw nit ba dugal ko ci saalixiin yi rek, fa la wax ja di matee. Kooku mooy yonent Yàlla Yunus, mooy borom saar wi. Walaw shaa rabbuka, bu sooboon Yàlla sa boroom, la aamana, gëm, man mbooleem ñi nga xam ne fil ardi ñi ngi ci suuf, kulluhum ñoom ñëpp, jamian ñëpp ñëpp, kenn du des. Yàlla ne yonantu ñi ngay woo ñuy weddi bum la metti, Yàlla moo bëggul àdduna jag, ñëpp gëm, ñëpp baax, Yàlla nammut loolu. Bu ko sooboon ñoñ suuf ñëpp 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 gëm. Bu sooboon Yàlla Firawna ak kàccoor bu mas a dund ak ki gën a bon ci kaw suuf ñëpp danañ maase gëm ko doon ñu baax. Waaye soobut ko. Li ko soob mooy aljana am ñoñ, safara am ñoñ. Jamono ju nekk rek am asxaabul yamin, am asxaabu shimal, am ñu ne ci leer, am ñu nekk ci lëndëm, ñii xam, ñii réer, ñii baax, ñii bon, ñii defar, ñii yàq. Afa anta, ndax yow, tukrihu, yaay forcé annaasa, nit ñi, xataa yakunu, bañ nekk mu'minin, di way gëm. Yow sab liggéey mooy jottali kàddu Yàlla, mooy woote jëmee ci Yàlla, waaye mënoo leen a forcé. Santuñu la it nga forcé leen ba ñu gëm Yàlla. Kon buñ gëmul bu mu la naqari. Yonent bi ak xiram yéene ñëpp jàmm, dafa xiroon lool di am naqar, di jaaxle ci weddi guñ koy weddi. Yéene yéene ju rëy ñu gëm, ci la ko Yàlla dalal nii. Wa ma kaana, nekkut, li nafsin, ñel benn bakkan, an tu'mina, muy gëm, illa bi iznillahi, lu dul ci ndigalal Yàlla. Benn bakkan mënta gëm Yàlla lu dul ndimbalul Yàlla ak kàttanam, coobare Yàlla moo ko dimbale. Bakkan bu coobare Yàlla nammul ci moom gëm, waye jaalu day def arrijsa, lëndëmu kéeféer, xalal ladina, ca xol yi ña nga xam ne laa yàqilun, duñ xelu. Ñi dul xelu dëgg duñ nangul Yàlla, dañuy des ci lëndëmu kéeféer rek. Qul, waxal yow Muhammad, waxal saw xeet ne leen: unduru, xool leen, maada, ana lan, fi samawaati, moo ne ci asamaan yi, wal ardi, ak suuf yi. Waxal yéeféer yooyu di la weddi, nañu xool, maanaam xoolub xalaat ak settantal lan moo ne ci asamaan yi ci ay kéemtaan, ay mbindeef yu nosu di dox ci programme bu rëy, di wane kàttan goo xam ne mooy kàttanu Yàlla, di wane ak wéet, di wane coobare, di wane xarañ. Loolu yépp man leen def ñu gëm-gëm gu dëggu. Waaye wama tuxni, du jariñ, al ayaatu, kéemtaan yi ak lu ñu rëy rëy, wan nuduru, ak xuppe yi, waaraate yi, lu mu tartar duñ jariñ, an qawmin, walis nit ñoo xam ne ñoom ca ësal la Yàlla noppit ñoom, laa yuminuun, duñ mas a gëm. Kéemtaan ak xuppe, borom bi nee na du jariñ ñoo xam ne ñoom dogu nañ ci duñ gëm de. Dafa am koo xam ne moom dogu na ci du gëm, kenn mënu ci dara. Benn arab daa tukki dajeeg benn mbokkum arabi, kooko teral ko kem kàttanam, fekk mu sonn xaajoo ndimbal, mu dimbali ko. Arab ba ba muy tàggoog moom di ñibbi, di ko sant rek, an ko cey bés boo ma ganesee da nga xam ne maa mën a fay li nga ma defal, Danaa la taxawu boo ma ganesee, danaa la defal lii ak laa, dik ko lu ne, tegtal ko dëkkam. Jamono dox ba araabi yu ba jóg dem seeti kooku. Ba mu demee kooku xool ko, ba mu ko nuyoo mu fay ko, mu xool ko, nangu koo xàmmee. Mu wax wax, nangu koo xàmmee. Mu ne ko xëy na li ma kaalawu la, dindi kaala gi mu laxas ci bopp bi, nangoo koo xàmmee. Lu mu def rek daa mujj ne ko yow daal waxuma la summi sa mbubb ak dindi sa kaala, waaye boo feesoon sa bopp sax du tax ma xàmmee la, xawma la. Waaw, loolu mooy ku fetteerlu koo xam ne moom dara du ko tax a gëm, ndax weddi aynaat la, la muy weddi moo ko tey. Yàlla ne fa hal yantadiruuna, ma ndax dañuy muñandiku illa misla ayyaami alladina, lu dul kem bési ña nga xam ne xalaw wéy nañ min qablihim njëkk seen. Ñoom lu ñuy xaar lu dul mbugalum Yàlla rek, comme nam daan dalee way njëkk ya. Xul ne bu waaw, bu fekkee loolu la ñuy xaar, xul ne leen fantadiru, xaar leen rek, inni te naka man maakum maa ngi ànd ak yéen, minal muntadirina, bokk ci way muñandiku yi, ba àtte bi Yàlla di ñëw suñu diggante. Summa topp bu boobaa it nu najji danañu musal rusulana sunuy ndaw, walladina amanu ak ña gëm. Yàlla ne bu boobaa danaa musal yonent yi ma yónni woon, musal ñi leen gëm, xalak ña weddi. Kazalika ni ki noonu xàqan sa dëgg-dëgg xalay naa war ñu nun ji dañ musal almuminin way gëm yi. Saa bu mbugal di wàcc way weddi yi, Yàlla day musal yonent ya ak ñi leen gëm. Loolu daan defal way jiitu ya. Loolu mooy sunnaam ci kawnu bi, mooy continuer di am. Lu dul rek ñoo xam ne dañoo féeteeru def lu bon, ña ca bokkul man leen a aaye te aayewuñ, ñooñu moom daanaka dañuy bokk àtte. Lu mel noonu bu amee du may Yàlla day ñëw dal seen kaw ñoom ñëpp. Qul waxal neel yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, in kuntum bu ngeen nekkee fii shakkin ci sikk sàkk min diini, bu ngeen sikk sàkk sama diini jii di lislaam, fala abudu duma jaamu alladina taabuduuna, xërëm yooyu ngeen di jaamu, min dunillaahi walis Yàlla, walakin waaye abudu damay jaamu allah Yàlla sama borom, alladi Yàlla mi nga xam ne yatawaffaakum moo leen di faat, moo leen dundal te moo leen di faat. Ndax man wa umirtu digaleef na ma an akuna ma nekk minal muminin ci way gëm yi, te ndigal loolu rek laay topp, moom laay jëfe. Mu gaaral way weddi yi ne leen bu fekkee da ngeen sikki sàkk sama diine ji, waru leen ci woon a sikki sàkk de. Xërëm yooyu ngeen di jaamu amuñu xel, amuñ njariñ, mënuñ ñoo lor, mënuñ dara. Xërëm boo xam ne yow yaa ko defar, bu jariñ di am yaa ko mën a jariñ, bu lor di am yaa ko mën a lor, ndax bu la neexee toj, bu la neexee lakk, bu la neexee sànni ci àll ba. Am na ku tukki woon, buñ daan tukki dañuy ànd ak seen xërëm yu ndaw ya, fu ñu war a fanaan teg ca pegg ba ne moo leen di aar. Dafa nelaw yeewu fekk till gi saw ci kaw xërëm bi, loola liggéeyloo am xelam. Mu ne ko waaw, ndax yow borom boo xam ne ay till ñooy ñëw di saw ci sa kaw, mënoo fegal sa bopp lii. Dëgg-dëgg borom bu torox nga, ndeke doo dara, tojete xërëm ba sànni. Moo tax jaamu xërëm kenn xamut lan la. Am na ñu daan defar seeni xërëm ak fëriñ, buñ xiifee amuñ luñ lekk, saaf seen diw sànni ca xërëm ba mu doon ab beñe wala mburu ñu lekk ko. Baraanu kuy yàllaal nit ni moom ak di ko teg place Yàlla, bési ngi ñëw ñu jote xuloo, mu wax ko wax ju ñaaw, xas ko, wone ak doye dem ak mata dem ak mbonam ak caay-caayam, te moo ko doon raamal démb ak barki démb de, ba di ko yëkkati di ko yàllal. Moo tax lu doy waar la rek. Kon bu ngeen sikki sàkkee sama diine, man duma jaamu mukk Yàlla sama borom mi ma bind, moom laay jaamu, waaye duma jaamu mukk seen xërëm yooyu. Xërëm yi kay moo mat sikki sàkk, yéen li ngeen nekk ngeen waroon sikki sàkk. Man kan laay bind jaamu? Mooy Yàlla mi ma bind, Yàlla mi may faat, Yàlla mi ma digal ma gëm ko, moom laa gëm. Yàlla ne wa an e aqim, Taxawalal wajhaka sa xar kanam li diini ñeel diine, xanifan di aji jeng walis lépp loo xam ne ak neen la, jëm ci ak njub. Wala takunanna, te bul nekk mukk, minal mushrikiina di bokk ci way bokkaale yi. Dafa wax ne wa umirtu, dañ ma digal, an akuna minal muminin, digal ma it ne ma an ee saxal ci ak njub, saxal ci diine. Aqim wajhaka, saxal te saxal sa kanam li diini, bul ko bàyyi benn yoon, bul bokkaale Yàlla. Wala tad'u, bul bàyyi, wala tad'u, bul woo, bul jaamu, min dunillahi walis Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauka, du la jariñ, wala yadruka, te du la lor. Bul jaamu lu la amalul njariñ, mënut laa lor. Bu ñaan Yàlla jotee, bul ñaan mbindeef ni yow. Yàlla rek mooy jariñ di lor. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Ku xam loolu bàyyi bokkaale, noppalu, xam ne Yàlla rek kay jariñ, Yàlla rek kay lor. Mboolem lor goo mën a gula mën a dikkal, loo bëgg a mucc, muslu ko ci Yàlla. Njariñ loo bëgg, ñaan ko Yàlla. Kon bul ñaan min dunillaahi maa loo xam ne laa yanfauka wala yadurruka, du la jariñ, du la lor. Ki ngay ñaan am na lor yu koy dikkal, mënu koo teggil boppam, am na njariñ yum bëgg, mënut caa yeggali boppam. Kooku mbindeef la, jaam la ni yow. Kon ànd leen ngeen ñaan Yàlla sant seen borom. Fa in faalta, boo ko defee, boo jaamoo ku dul Yàlla, boo ñaanee ku dul Yàlla, loo war a ñaan Yàlla. Waaw, ñaan nit da nga koy ñaan lum moom, lu mu am. Xaalis bi ci poosam nga bëgg ci, ñaan ko ci. Ñamam wee mu lekk ba suur des na, ñaan ko. Yére boo sol nga soxla, moom am na lum yi sol ba desal, ñaan ko mu may la. Mar nga, ñaan ko ndox. Ak yépp yoo xam ne nit am na ko, man caa jariñ mbokku jullitam, am ca tiyaaba ju rëy. Waaye nag jëfi Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu jëf ji. Jëf ji Yàlla rek képp mooy nangu jëf. Keneen koy ñaan mu nangu sa jëf, kooko daa xaajoo Yàlla nangu ay jëfam. Yàlla na faj say xaajo, Yàlla rek képp mooy faj xaajo yi. Fa in faalta, boo ko defee di woo lu dul Yàlla, fa innaka, naka yow, idan kon, min alzalimin, da ngay bokk ci way tooñ yi, da ngay bokk ci way bokkaale yi. Inna shirka la zulmun azim. Wa in yamsaska, te saa bu la laalee allahu Yàlla bi durrin, wala wa in yamsaska, bu la nammee laal allahu bi durrin ci lor, fala kaashifa, dit aji wuññi lahoo ñeel lor ja, illa huwa, ku dul moom. Luy loolu, saa bu la Yàlla tegee lor, kenn mënul la koo teggil ku dul moom. Bu la Yàlla nammee teg lor, kenn mënul la koo fegal ku dul moom. Bu la Yàlla tegee wéradi, moom moo la mën a saafara. Digal na la nga jaar ci jumtukaay ak sabab yi maye wér-gi-yaram di faj jàngoro, waaye nga gëm ne moom rek mooy saafara de. Ganeen lor gu dal ci sa kaw rek wala mu jublu la, Yàllaa ko mën a teggi, Yàllaa ko mën a fekk. Yàlla nañu Yàlla teggil lor yi te musal ñu ci lor yi ñëw, teggil ñi lor yi yegsi. Wa in yuridka, bu la nammee, bi xayrin, ci yiw, fala raadda, déet aji delloo, li fadlihi, ñeel ngënee la muy yiw wi. Yàlla yiw wum la jox, kenn mënu la koo xañ, kenn mënu koo nangu ci yow, moom rek moo ko mën. Yiw wu jëm si ci yow, kenn mënu koo tee yegsi, xanaa mu soob ko moom. Yusiibu, dana jot, bihi man yashaa'u, ku ko soob, min ibaadihi, ci ay jaamam. Ku ko soob ci ay jaamam mu jot ko ak yiw, mu jox ko yiw ba mu doyal, defal ko yiw. Wa huwa moom alxafuuru, mooy aji jéggale ji, Yàlla nañu jéggal, arrahimu, mooy aji yërëm ji, Yàlla nañu yërëm. Yusiibu, dana jot, bihi, ci yiw, man yashaa'u, ku ko soob, Yàlla nañ ko soob mu defal ñu yiw wudul jeex, min ibaadihi, ci ay jaamam. Wa huwa alxafuuru rahim. Qul, waxal neel, yaa ayyuha nnaas, ay yéen nit, xad jaakum, xad sa dëgg-dëgg, jaakum, dikkal na leen, alxaqu, dëgg.
Min rabbikum, tukkee seen borom. Dëgg gi lan la? Ndax lislaam la? Waaw. Ndax mooy alquran? Waaw. Ndax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw. Ndax mooy jëf yu baax yi Yàlla digle? Waaw. Mooy yu bon yim tere? Waaw. Ndax mooy wéetal kennal Yàlla? Waaw. Kon qad jaakumul xaqu min rabbikum, bu ko tënk ci dara. Alquran ak lim làmboo, yonentu beeg ay meloom, ay jikkoom ak dundam, ay atteem, léppam, lislaam yépp mooy xaqu gi leen dikkal min rabbikum, tukkee ci Yàlla seen borom. Bu dee alquran yi, fa man ihtada, ku gindeeku, fa innama yahtadi, naka dana gindeeku, li nafsi, ñel boppam. Ku ci góorgóorlu jàng ko ba mën koo jàng, góorgóorlu ci xam ko, góorgóorlu ci jëfee ko, góorgóorlu def ko delluwaay di àttewu ci moom, góorgóorlu di woote jëmee ci. Ku def loolu, njariñ yu dul jeex, yiw wu dul jeex li nafsi yi. Yonent bi, ku góorgóorlu ci roy ko, góorgóorlu ci xam sunnaam, di ko xeeñtu, di ko topp, di moytu lum daan moytu, daa ko moytuloo, aw ci aw yoonam sax ca dakk, fa man ihtada, kooku moo gindeeku. Te ku gindeeku, fa innama yahtadi li nafsi, yiw wudul jeex la cay jëlee, lépp ñeel boppam. Lislaam ji ko ko jàng ba xam ko dañ ci réer, waaye di dund ne moom jullit la, am yëg-yëgu jullit la ci léppam, di bàyyi xel njàngale bi lislaam ci lépp lu muy def ak lu mu dul def, kooku fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Wa man dalla, ku sànku nag réer, wan ginnaaw alquran, bañ koo jàng wala jàng bañ a jëfee, bañ koo yittewoo, bañ koo xam, ku wan gannaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati keneen ci kawam, wan gannaaw sunnaam, di weddi sunnaam ak di ko doye dala ko soofantal, di ko weccee ay bidaa. Wa man dalla, ku bàyyi lislaam nekk ci beneen diine, wala mu doon jullit ba noppi di fooyee diineem, téyewut ko nam ko war a téye, lu ko neex def, fa innama yadillu, naka dana sànku ci ñetti xaal yépp, xala alayha, ci boppam. Musiba mi yépp ci kawam lay këpp. Musibaam ki wan gannaaw alquran, musibaam ki wan gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musibaam ki wan gannaaw lislaam. Ñett yu ñu war a téye ngi nii, téye ga gën a mat, muy alquran ji, muy lislaam ji, muy yonent bi. Lii la Yàlla digal yonent ne ko wax ko nit ñi, waxal nit ñi ne leen dëgg ñëw na bàyyee ko ci seen borom. Dëgg gi mooy téereb Yàlla bi, mooy jëmmi yonent bi, mooy lislaam ji. Képp ku ci gindeeku, gindeeku na ñeel boppam. Ku ci réer nag, réer na ci kaw boppam. Wama ana, déet man, bi wakiilin, may kuñ sant mu garde, aleykum, ci yéen. Doonuma kuñ jox seeni mbir ma war leen a jubal. Dama leen di jotli te jotlil naa. Kon bay naa sama sas. Yéen, yéen a war a wuyu, mooy seenu sas. Feeg defu leen ko, bayu leen. Lii la ko Yàlla digal ne ko wax ko, ne ko wattabi, toppal maa la nga xam ne yuuxaa, def na wax yu la ko, def na wax yu ko, ilayka, mu jëm ci yow. Lii ñu la wax yu muy alquran, topp ko. Toppal alquran, bul ko bay mukk di topp seen bëgg-bëgg. Lu mu jafe-jafe, wasbir, muñal, xatta yaxkum Allahu, ba Yàlla atte. Oo moom Yàlla xayrul xaakimiina, mooy ngën ji way atte ya. Yàlla mooy atte dëgg-dëgg atte. Kon aaya yaa ngi noonu di dalal yonentu sallallahu alayhi wa sallam, waaye di tëkku ñu ko weddi, ñu wàcc aw yoon. Loolu mooy suratu Yunusa alayhi salaam. Sadaqa Allahu al-azim.